Bale bismillah. Mbokk yi, ñu ngi nii nag ba tey nag continuer gi yéen rek ci suñu plat bii nga xam ne plateau traditionnel dëgg la, parce que suñu maam yi nii lañ ko daan defee. Moo gisee nga defar sa soble nii ba mu egg. Soble bii moom doo ko dagg sax ci kii, waaw, danga koy tranche nii rek, tranche bu rafet, bu sew, bu rafet, bu jub. Waaw, comme ñun jigéen lañ, macha Allah, dañu xaw a jub loxo ci waañ. Ñu daal di koy defee nii. Léegi daal di defar suñu mariné. Waxoon nañ leen léegi dans 30 minutes ñu ñëw xool suñu ganaar yi ñu mariné woon nu mu mel. Mi ngi nii, boo ko dencee dans 30 minutes nga ñëw ubbi ko, da ngay gis ni daal ma nga place am. Bu ko defee nga daal di def sa dëwlin. Tey comme li ma leen di wax chaque jour, genre togg yi bu ma koy togg sama xel day dem ci sama yaay ak xale togg traditionnel daal. Damay préféré genre cin yi nga xamante ni si moo jógee Sénégal, nga def sa diwlin ba mu xaw a tamb, comme dañ koy saaf rek, boo paree diwlin bi da nga koy dindi. Voilà, mais dafa laaj tuuti mu tamb comme ça, ba pare nga dindi diwlin bi. Mën nga ko toggawaat sa ceebu yàpp, mën nga ko toggawaat leneen. Waa, mais taamu nañ ci diw bu xaw a tamb nii tuuti pour ganaar gi dugg ci biir ndax mu mën a xonq. Léegi ñu tëj ko tuuti en attendant muy xonq, ma won leen sama mariné bi naka laa koy defaree. Mariné bi, kii bi, soble bi dama koy defaree nokkas bi nga xam ne moom laa defaree woon ganaar bi. Nokkas boobu noonu moom laa jël nii dolli wàcc ak tuuti limon. Comme ganaar la, comme ni ma leen ko waxee, dinaa def tuuti vinaigre ak samay sungufu naar yooyu nga xam ne dama ko sopp lool, muy kamoon. Mu ngi nii, am na tuuti korkom ci suufu kaani bi nii, am sama poobar. Yaay limité nag goût bi moom, yaay xool noo koy limité la sa bopp ak nu mu la neexee rek. Ak fëlfël ahmar, fëlfël ahmar mi ñu koy wax kaani bu xonq. So yii ay xeetu kiwu naar la ñu nga xam ne mën naa ne man du ñàkk sama waañ. Macha Allah, dama ko xaw a taam pour defar sama mariné bu normal. Léegi pour defar mariné bi tamit damay soxla tuuti vinaigre. Waaw, tey moom dana xaw a laal tuuti vinaigre, du bëri nag ndax limon laa gën a bëgg. Ma daal di def nii nag sama moutarde pour mariner soble bi ba mu jaar yoon. Jëlaat tuuti vinaigre def ci. Mu ngi nii daal, nii lañ koy togg rek, gaaw ba dee. Genre togg yi dafa gaaw ba nga ni lii lu mu doon togg jaboot. Nga jël sa kii mélanger ko, yaa xam sa loxo nga koy mélanger wala sa kuddu, ba mu egg. Ba pare jus limon bi nga ciy tegaat tuuti ci kaw rek ba mariné nii ba pare, daal di jël sa ñaari doomu limon kii ko ba mu egg, def ci kawam rek, daal di ub nale sa mariné ba ci kanam. Comme man limon bi pressé gu ma ko woon, xam naa ne ci kanam lay doon. Voilà, léegi ñu ëlbati ko fële, xool suñu dëwlin ndax tàng na rek. Amoon naa laurier bu nga xam ne dama ko damm ci digg bi, ñaari laurier, maanaam benn xobu laurier, parce que bi may defar nokkas bi defoon naa ci laurier, mais benn xobu laurier ma dammat ko ci digg bi daal di koy teg. Lii moom mooy li nga xam ne day dikk après bu ganaar yi ñoree ba pare. Ñu ngi nii gaaw ba pare simple, boo paree nga boole ko ak sa salade wala sa pomme de terre. Léegi pour ñu gagner tuuti temps bi, mën nañu xool ndax suñu dëwlin bi tàng na wala tàngul. Des na tuuti ba pour mu gaaw a ñor. Gis nga liñ naan maa ngi am gaz bu bees, geddoon sama gaz bi, mais gaz bi moo gën a fort pour mën a saaf carrément grand ganaar yi, parce que day laaj gaz bu xaw a fort tuuti tuuti tuuti. Bu feu bi xawee faible rek day xaw a kii. Waaw, sama mbokk yi, xarit yi, mu ngi nii comme ni ma leen ko waxee woon, bu ñu tàngalee suñu diw ba mu tàng, lii nag dafa xaw a laaj tuuti diw bu sens. Waaw, patati diw bu xaw a sens tuuti. Booy def ganaar bi mën nga ko wàññi, parce que comme kii dafa xaw a seytaane. Léegi mën nga ko def nii rek, daal di ci dugal ndànk sa ganaar. Waaw, comme gis nga dëwlin bi daal dafa sens bu baax. Mën nañ xaw a gën a wàññi tu yokk tuuti nag mu xaw a tis.
Ko defee saaf bi du yàgg. Danga ko ci saaf nii ba mu xonq cooy rek, nga ëlbatiwaat beneen côté bi mu xonq, nga pare def sa sauce, def sa mariné, dugalaat ko ci biir. Foofu lay ñore. Léegi dëwlin ji nii comme dafa tamb presque, ganaar gi da ciy ñoraale encore, ndax xam nga mariné woon nañ ko ay tolloog ay 30 minutes jëm 40. Kon mariné bi du jafe kii daal, ganaar bi du jafee ñoral, ndax vinaigre beeg affaire yooyu day xaw a jàpp tuuti mariné bi, dana ci sax, mais da koy gën a gaaw a ñorloo. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, mu ngi nii. Da ngay daal di teg face bi ba mu xonq rek, nga daal di ëlbati beneen face bi tegaat. Gis nga, mu nga ca man ci yoon ba. Waaw, boo ko saafee nii, di ko saaf par place, da ngay gis ni day xonqe nii, xonqe na li. Voilà, bu ko defee nag yow boo paree ne rek, daanaka da ngay de wàññi sa gaz ndànk. Bu Yàlla dogalee fekk nga am sa defar sa mariné ba pare, daal di koy jël ndànk rek teg ci kii bi. Voilà. Ak roof yeeg ñoom seen laaj yeeg yooyu, xam nga boo ko defee nii rek, sa xel automatiquement day dem ci ñoom yaay ni ñu daan toggee ganaar. Sax bi day neex lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Voilà, bëgg rek ngeen kontaan fu ñu toll ci ay recettes yu bees, yu yomb, yu gaaw, yu nga xamante ni fii ñi moom boo sawaree waañ tak tak rek nga dóor mu daanu. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, nii daal lañ koy defee, di ëlbati rek nag. Léegi sa ganaar ëlbati fii ba mu xaw a xonq, nga daal di teg beneen boor bi. Muy jaabante rek, gis nga nii nii ci lay jaare ñor presque, comme genre ganaar yi nga xam ne moom ñoroo ko du nekkul luy jafe. Bàyyiwaat côté bi ba mu xaw a xonq rek, nga dindi sa benn ganaar bu njëkk bi, daal di defaraat bi ci des. Léegi bii moom daanaka jaar na yoon, moom mën nga ko fekk teg ko nale muy xaar deuxième tour bi buy dugg ak marine bi. Voilà, nga daal di koy teg nale, daal di koy teg nale, jëlaat sa beneen ganaar bi. Gis nga mariné woon nañ ko ba pare ay 30 minutes yooyu moom mën nga bañ a xaar dara, dugal ko moom it muy.